Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Ah, Jàmmaarloo TV ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte. Tey nag dañoo def déplacé wu ñëw jël si benn xale, benn champion, benn yaakaaru làmb, muy Bébé Koña. Ma ñëw fekk ko fii ci Médina.
Medina, waaw.
Waaw, ma ñëw fekk ko Médina, muy xale di champion, di yaakaaru làmb, nekk Colobane mbooloo ah.
Waaw, Colobane.
Waaw, champion daanaan nag, bëri ay espoir yu bëri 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 na ak ñoom, mais dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi fii ci Jàmmaarloo TV. Champion, maa lay nuyu di la ziar. Yëkkati micro.
Waaw, ñoo lay fay.
Sigil nga yëkkati micro bu baax a baax, waaw.
Waaw, ñoo lay fay. Di wax auzu billah, bismillah.
Waxal bu baax.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba rëng, jërëjëf tee Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiran baatinan. Di bëgg gaa yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu sama boy sama ginnaaw nii, di bëgge waa Medina ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Waaw, di nuyu waa Bawol, gaa yëpp daal maa ngi leen di bëggee. Waaw.
Mais fi ma la fekk fan?
Fii mooy Medina tàngi ñàngi. Fii, waaw, fii la lépp di wulee ñaay.
Fii mooy tàng ñàng.
Waaw, tàngi ñàng.
Mais la moo tax nga tuddee ko tàng ñàng?
Ah, fii li tax ma tuddee ko tàngi ñàng, xam naa ko. Fii la lépp di kiixe, mooy loolu, fii la lépp di doxee.
Fi la lépp di doxee.
Waaw, fii la lépp nekk.
Tey ñi nga xamante ni dañ laa bëgg a xam te xamuñu la, loo leen di wax?
Ñi nga xamante ni dañ maa bëgg a xam te xamuñu ma.
Waaw, nga wax ci jaar-jaar bi, tur bi, fi nga jugee ak lépp, ñu waxtaanee ko.
Waaw, Koña 2 Sambaay laa bàyyee ko, dëkk bu ñuy wax Sambaay. Foofu laa bàyyee ko quoi, ñëw taawun fii di liggéey, dëkk Medina. Waaw, nekk écurie Colobane mbooloo, nekk écurie Colobane mbooloo, nekk fa benn boy bu es nag boo xamante ni mooy loolu, gaa yëpp di ma jàppale, waa Colobane mbooloo ñëpp. Waaw, noonu la demee.
Nga ñëw ci làmb, coow li bari, est-ce que am nga loo jot a jaar tuuti ci mbapat?
Waaw, mbapat kay am na lu ma si jot a jaar, am na lu ma si jot a jaar lu yaatu sax. Dama faa béy sama waar boo agsi fii ma agsi nii quoi. Waaw, bëgg a ñëw arène nationale nag. Mbapat moom béy naa fa sama waar moom. Lu ne lekk naa ko ci mbapat. Waaw, lu ne lekk naa ko ci mbapat.
Def nga lu ne ci mbapat.
Waaw, lu ne kay def naa ko ci mbapat. Waaw.
Yan dëkk nga jàpp ne doon nga ci bëre yoo xam ni sa xel fàttewu ko?
Waaw, lu ci mel ni Laañaar doon naa fa bëre, Ñaaxaar bëre naa fa, Ngoy bëre naa fa, Tubaatul. Waaw, dëkk yooyu yëpp, dëkk yu wër yooyu yëpp bëre naa fa, ay Reefan yooyu yëpp bëre naa fa mbapat. Waaw, dëkk yooyu yëpp mbapat naa fa.
Nga dugg ci arène, mais mbapat ak arène am na différence, Koña.
Waaw.
Yëkkatil micro, am na différence de.
Waaw, am na différence moom.
Lan mooy seen différence? Parce que bëri na sa morom yu bëree bëri ñoo xam ni dañoo màgg rek bëri, dugguñu ci mbapat.
Non, soo gisee arène ak mbapat lii seen différence, arène am njaay joxal jóob la, doo si bañ ba bët bu, doo si bañ ba bëñ bu wekeku, bët bu tuuru. Ñoom seen yooyu, looloo tax arène ak mbapat doonul benn. Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
En tout cas muy lu am solo, nga jot a bëre arène nationale su ma jumul ñaari combat.
Waaw.
Ñaari combat yi ñan nga ko mujjee bëreel ak ban année la?
Ñaari combat yi, Petit Tigre laa fi bëreel ak Déranger. Waaw.
Déranger bu fan?
Déranger bu Pikine.
Déranger bu Pikine.
Waaw.
Ak Petit?
Petit Tigre.
Kan nga ci njëkk a bëreel?
Petit Tigre laa ñu ko bëreel.
Yéen ñaar ku daan?
Maa ko daan.
Yaa daan Petit Tigre.
Waaw, maa ko daan.
Léegi dañoo bëgg a ñëw waxtaan ci combat boobu, ñëwal ñu ci combat sa digganteeg Petit Tigre.
Waaw, Petit Tigre fii laa ko préparé rek, pare ko itam comme ni ma daan pare combat yi rek, an ceeg ñi ma ci war a àndal, an ceeg samay mbokk, an ceeg waa koñ bi, waa Medina boo yëpp, ma an ceeg ñoom comme noonu, entraînement si lu wóor nag. Waaw, pare fépp noo xam ne kii nii li ma entraînement dem naa boo xamante ni kii nii su ma ko jàppee mu neex day tëdd, mu bañ day tëdd bon. Waaw.
Laa ilaaha illallah. Nga ñëw suñ borom daal la ci may ndam, mu nekk loo xamante ni tamit lu am solo la. Nga ñëwaat ci beneen adversaire bi.
Waaw.
Non, Petit bi fi ñu jógee sax bana kañ nga ko bëgg jël 2000 kañ la woon? Ki nga njëkk a bëri arène nationale?
2023 la.
2023.
Waaw, 2023, waaw.
Sa deuxième combat arène nationale 2023 wala 2024?
2024.
Mooy premier combat.
Waaw.
Deuxième combat.
Waaw.
Léegi ñëwal ñu si adversaire boobu.
Adversaire boobu itam comme noonu rek, fii laa ko préparé, an ceeg ñu ma ci war a àndal.
Waaw, an ceeg gaay yëpp comme noonu. Dem rek xam nga mbër moom boo mës a ñam defet moom mooy loolu. Waaw, dem yóbbu confiance bu mot sëkk mooy loolu, far dem 4 appuis, may ko 4 appuis mooy loolu.
Nga may ko 4 appuis mu daan la 4 appuis wala nga may ko 4 appuis Bébé Koña nag waxal ak ni may 4 appuis fu mu am lan ngay bëree di may 4 appuis booy wax leen kii dëgg waay.
Waaw. Non, mooy loolu, xam nga ne 4 appuis moom mooy loolu, 4 appuis 4 appuis jëlu champion la mooy loolu. 4 appuis jëlu champion la mooy loolu. Am na ñoo xamante ne nii bu ñu sañoon daanoo 4 appuis.
Kii moo njëkk a daanu.
4 appuis mooy loolu.
Ndeysaan.
Kii moo njëkk a daanu papa.
Waaw. Waaw.
Kii moo njëkk a daanu.
Kee déggal booy bi nee na kee moo njëkk a daanu.
Ah waaw.
Kii daanu na ba ci
Loolu la demee de. Waaw waaw.
Léegi nga jóge ci boobu ba léegi amagoo combat, nga bokk ci xale yi nga xam ne dañoo xaw a naqaree wutal combat. Lan moo tax sa combat pour mu taxaw boobu ba léegi mu xaw a jafe?
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar a wax. Waaw waaw. Man moom damaa am ruq boo xamante ne nii day tëdd, sama ruq yëpp day bax baxi mooy loolu.
Tàng jëri kay.
Waaw, sama ruq yëpp day bax baxi. Gars yi bu ñu tapee samay contact rek duñ ma nangoo jël.
amul
War na Serigne Saliou Mbacké.
Buñ tàppee Bébé Koña rek delloo avance bi.
Suñu ko tapee rek duñ ko nangoo jël.
La
Man benn jooy laay def, benn jooy.
Laa ilaaha illallah.
Barki Serigne Saliou Mbacké. Sama combat du yàgg, du duré, parce que ñi si ginnaaw su ma xoolee ñi si ginnaaw rek sama combat du yàgg.
Waaw, amul ragal de,
Noonu la demee barki Yàlla.
Wallahi.
Laa ilaaha illallah.
amul ragal de.
Waaw.
Mais est-ce que mbëri yi tamit am na ñu fi bëri lu gaaw comme yow?
Non, waaw, am na ñu fiy bëre lu gaaw comme man, mais man benn jooy laa lay def wala xaaju jooy dem ñibbi.
Benn
Waaw, amul ragal de.
Waaw, benn jooy wala xaaju jooy ñibbi gaay yi.
Tapet boy.
Benn jooy wala xaaju jooy.
Waaw waaw.
Yaa ni ñuy xaajee xaaj noonu lañ koy xaajee.
Léegi nag nga jóge ci combat, yan adversaire fi mu nekk nii nga jàpp ne yow ak ñoom làmb boole na leen?
Ada Fass 2. Ada Fass 2 waaw.
Ada Fass 2. Mais Ada Fass bi bu nekk fan?
Su ñemee na ñëw ñu bëre. Ada Fass bu yëmbal.
Yëmbal bi ànd ak ñoom Boy Diop numéro 2.
Waaw.
Boo ñemee sunu combat jël ko.
Waaw, bi ànd ak Boy Diop numéro 2, soo ñemee sama combat jël ko. Bébé Liss soo ma jëlul danga maa ragal. Yéen ñoo ñëpp Bébé Liss, Bébé Liss
Bébé Liss bu dëkk fan? Bu jàmm gën.
Bu Siteu sax bu ñëwee ñu bëre.
nja waaw bu jamagen.
Laa ilaaha illallah.
Bur Siteu su ñëwee ñu bëre.
Bu Siteu bu ñëwee ñu bëre.
Tafa Gueye Tarbaxa barki demoo Njaay lañ ko daan.
Yeneen bëre bi yëpp.
Bu ñemee na ma may saas.
Bari bari.
Waaw.
Waa léegi man
Boo ñëwee ma la sant.
Lam ji bari na samay adversaire na booy ñëw ñu bëre te bay naxante bi.
xam mais xam nga la laa bëgg fi mu ne Koña, man ak yow ñu benn bennal la ñu waxtaan ci xale yi par benn, su ko defee ñu ñëw.
Waaw.
Léegi nañ ñëw ci ki nga xamante ni yaa ngi fii ba tey, yaa ngi mooy Ada Fass Junior. Ada Fass Junior jàkkaarloog moom nga wax ak moom.
Waaw. Ada Fass Senior man la Bébé Koña Colobane mbooloo, soo ñemee sama combat jël ko sama avance. Waaw. Da nga ne yaay borom arène nationale.
Waaw.
Yaa seytaane arène nationale.
Arène nationale doo ca len.
Mooy seytaane arène nationale bi.
Waaw.
Yaay seytaane bi te doo ci len laa lay wax.
Amul ragal.
Ñooy rab bi.
Arène nationale dañ lay muslu de.
Arène nationale waaw,
Dama koy jëli de.
Rab bu la borom Dakar.
man maay rabu arène nationale. Soo ñëwee ma gem la ba gem li sa ginnaaw.
Laa ilaaha illallah.
War na Serigne Saliou Mbacké. Boo ñëwee ma gem la ba gem li sa ginnaaw. Barki Serigne Saliou Mbacké. Lekk xaalisu lam damaa war.
Nan ko undi
Te li ma moom ci lam ji dama koy jël
Laa ilaaha illallah.
Bilaa wala.
yóbbu. Barki Serigne Saliou Mbacké.
Waaw, mooy mafia tàng ñàng yi.
Kenn duma ko teree jël.
Amul ragal barke Serigne Saliou Mbacké.
War na Serigne Saliou Mbacké. Waaw.
Daw rek.
Dox jëli ko.
En tout cas yaa ngi wax ak xale boo xamante ni nii tey soo ko bippee midi, midi et demi mu woo la téléphone.
Waaw. Papa Siteu daa daan Caatu Colobane.
Non, da ngay ñëw ñi benn benn ci Ada Fass. Gi nga Ada Fass su ëppee ko soomu zone mi rek, lépp loo jàppoon di nga ko bàyyi topp ko, te adversaire mi jàkkaarloo moom yi su bëri duñ ko
Ah waaw, Ada Fass waaw. Waaw.
Su indee soobu semi ñi ni soobu moofu.
ñeme. Est-ce que loolu tamit yaa ngi koy bàyyi xel?
Wala nañ ko def.
Soow mi du ci len de. Soow mi du ci dara.
Ah, moom mooy borom soow bi.
Soow mi du ci dara.
Soobu bulo bi.
Ñoom Ada Fass, Boy Diop 2, ñoom Kirikou, boo yooyu soow rek la ñuy xëppoo.
Bu ñëwee dinaa ko waya di loo nag.
Laa ilaaha illallah.
Bu ñëwee dinaa ko waya di loo wan ko ne nii soow mi doo ci dara.
Soobu bulo bi ñun la ñëpp soobu Dakar bi.
Nga war ko ni soow bi,
Du lekk ci dërëm.
Doo ci dara.
Soobu wayu.
nga war ko ci doo ci dara.
Du ci dara kay, soow mi du
Soobu
Mais gis nga
ci dara.
wayu.
deuxième pied bi Ada Fass di bëree, est-ce que tamit Koña?
Quatrième pied laa ko yóbbu. Deuxième pied lay bëri, quatrième pied laa ko yóbbu.
Laa ilaaha illallah.
Gars yi ku xef doo gis jël bi.
Yow ak Ada Fass.
Man ak Ada Fass. Waaw, li may wax nag damaa bëgg mu jot ci yow Ada Fass, boo ci jotee rek jëlal avance bi.
En tout cas non, Ada Fass mi ngi lay dégg. Ada Fass Jàmmaarloo TV rek lay seetaan.
Waaw. Xaw ma da ngaa jaal, xaw ma da ngaa looñ, mais sa bëñ yi laay daji.
Yaaw jàll.
Barki Yàlla damay
Yow lu ñuy
Kooku mooy borom jaal bi de.
ñuusal yëpp
dajee xaal. Lu ñuy dajee xaal. Lu lay dajee.
Ada Fass moom mooy borom jaal bi.
Jeexal
Mais en tout cas loo ci mënti dégg, yéen ñaar combat bu neex la, combat la boo xamante ni ñaari xale la, te bu ñu xoolee ci taille ak ci catégorie, ah xaw ngeen a tolloo, te jàpp naa ne Ada Fass bu seetaanee interview bi ah du dàq loolu.
Yaaw jàll.
Léegi ñu ñëwaat tey ci beneen adversaire ban nga fa?
Papa Siteu.
Papa Siteu bu Kër Massar Jaxaay.
Waaw. Waaw. Jama gën la, jama gën. Jama gën.
Papa Siteu non, Jaxaay la dëkk.
Waaw. Jaxaay.
Waaw, Papa Siteu bi bëre woon ak kii
Caatu Kolobaan.
Caatu Kolobaan daan ko.
Déedéet.
Jaxaay la dëkk Kër Massar.
Moom moo daan Caatu Kolobaan.
Moo daan Caatu Kolobaan.
Waaw.
Waaw, te kii daanoon ko booy Plateau. Waaye Jaxaay la dëkk.
Waaw waaw. Waa léegi revanche laa jël si Caatu Kolobaan.
Revanche nga jël si, nga bëgg ko jël si.
Revanche laa koy jël si. Moom su paree waaw moom ñoo bokk écrit waaw.
Yaa Caatu Kolobaan du yéen a bokk igri. Ok.
Moom su paree mook ay mbokam na jël avance bi.
Bu paree mook ay mbokkam.
Na jël avance bi, waaw.
Mu jël avance bi.
Waaw.
Léegi jàkk Papa Siteu, est-ce que xam nga ni caay-caay gi nekk Siteu yëpp dafa nekk ci moom?
Bu ko raw moo nekk ci man nag.
Papa Siteu day xeex, day bëre.
Wallaahi.
Bébé Koña, est-ce que li ngay wax tamit say mbokk dinañ la ci bàyyi?
Pen la. Kooku tàppen la.
Caay caay googu noonu si laa koy fekk si duma ko daan ko.
Bool boole xam nañ ko de.
Caay caay googu si laa koy fekk si duma ko daan ko.
Amul fi.
La ilaha illallah.
Won ko ne basi góor a koy béy.
Mooy bébé
Nga ni
Du ci len.
Koña de.
nga ne
Won ko ne basi góor moo koy béy.
Mooy bébé Koña de.
Du ci dara.
ah Papa Siteu day bay basi de.
Barke Serigne Saliou Mbacké.
La ilaha illallah.
Nañu bañ ba xëy dee ñun.
Tapet.
Dañuy bañ ba xëy dee.
En tout cas gis nga combat yi ngay wax nii.
Bu naree tapet rek
Waaw.
Man su jaaduwul woon dama lay wax jaaduwul. Sa diggante ak Papa Siteu combat bu neex la,
Waaw.
Kenn téye ñu.
Waaw.
combat bu jaadu la.
Waaw.
Mais moom dafa tegale woon deux défaites, ñëwaat ci beneen lancé daan ki nga xamante ni sa xarit la, sa doomu ndey la.
Waaw.
Tey bu la promoteur seet si woon sa diggante ak moom, est-ce que tamit sa gars yi duñ bañ ndax li mu dugg sa écurie am lu mu fa jot a def?
Waaw, caaru Colobane. Gaay yi duñu bañ, dañuy bañ. Bu ñu bañee sax ma yoxoos ci suuf jël ko. Bu ñu bañee ma yoxoos ci suuf jël ko. Wan ko ne maa la mun, maa la ëpp doole.
Ya mais Koña, loo yabee Papa Siteu ak lan nga jàpp ne yow moom nga mën ci moom?
Papa Siteu.
Moo tax ñoo ëpp doole seen dëkk.
Papa Siteu booy dañoo bëri wax. Dañoo bëri wax, dañuy taamu adversaire, mooy loolu.
Dañoo réew.
Dañoo bëri wax.
Dañuy taaru adversaire.
Boo dañ leen di feneen comme ni ñuy fereenee Booy bëriwuñu sax.
Booy bu ma si jël, booy bu ma si jël tega, booy bu ma si jël dinaa la duma, dinaa la daan.
Dañoo amagoon ñu sax caar.
Wóor na Yàlla.
Tey sa combat ak moom bu taxawoon, lan lañ ci mën a xaar ci côté bëre, ci côté xeex?
Ah.
Lépp ñoo ko lépp la ñuy pare.
Ah, est-ce que ñeme nga sa combat ak Papa Siteu nga jàkkaarloog moom nga xeex?
Léppam ñoom ñu nga ko. Ñuy xeex.
Damay xeex ak moom, duma ko daan ko.
Doomu jaxaay bi ngay waxal de, na la micro bi jege bu baax nga jàkkaarloog moom.
Papa Siteu laay waxal yow, Papa Siteu yow laay waxal.
Duma ko daan.
Soo ñemee jëlal avance bi, wóor na Serigne Saliou Mbacké.
Borom këdd.
Soo jëlee avance bi tama du la ëppi buum.
Da nga jël.
Dinaa la tegal lu métti. Won la ne doo ci leen ci làmb.
Papa Siteu géem na sa morom yi waxoon loolu yëpp.
Daa bool ñëppay ñëw.
Waaw, sa waay booy yooyu duñu dara ci làmb.
Kooku du gamer.
Booy yooyu duñu dara ci làmb, barki Serigne Saliou Mbacké.
Daa per la. Combat bi na nga wutal taxawee moom
Duñu dara ci làmb.
La ilaha illallah.
7 mètres percal.
Seen wax a bari quoi, duñu tus ci làmb.
7 mètres percal doo ko yóbbaale stade.
Mooy loolu.
En tout cas mbokk yi, nekk na combat yoo xamante ni combat yi neex la, mais ba tey dañuy ñëwaat ci xale bi nga xamante ni mooy Liss bu ndaw.
Booy gën
Liss bu ndaw bi nga xamante ni mooy bàyyeekoo jàmm gën.
Waaw.
Xale boobu nekk ci deux combats, deux victoires, di yëngal arène nationale. Kooku nga xam ne gars yi nañ mooy nooxóoru arène nationale.
Waaw. Waaw.
ma xam nañu ñu bëri.
Bu ñëwee ma linjaa ko rek.
Kooku nee
Bu ñëwee nga linjaa ko.
Buy ñëw ma koy linjaa.
na mooy borom bal bi.
Moom
Ñi ma lim
Bal yëpp la ñuy
Liss bu ndaw.
nii ñëpp samay adversaire la. Lam ji dama see bëri adversaire.
Mooy borom bal ñooy borom taaxam ñëpp la ñuy bët.
Lam ji dama cee bëri ay adversaire, barki Serigne Saliou Mbacké. Booy nañu ñëw ñu bëre te bay wiiri wiiri bi. Nañu ñëw ñu bëre te bay adversaire yu nooy yi ñuy tànn.
Mais booy di ay ndaanaan lañ bëreel di leen daan nag Koña.
Mooy loolu. Bëre wuñu fekk benn ndaanaan.
Allahu akbar.
War naa bëre wuñu fekk benn ndaanaan.
Bal yëpp la ñuy bët.
Mooy loolu.
Bal yëpp.
Nañu ñëw ñu bëree.
Nga ne yow bale yëpp lan?
Gars nañ jël sama avance.
Bal yëpp la ñuy bët.
Bale yëpp la ñuy bët.
Waaw, noonu la demee.
Ñooy borom taaxam yi.
Yëpp ci konkang bi
Waay waay, booy dinañ ma rey waay.
Ñoo seen jàmm.
day metti de. Mooy loolu.
En tout cas nekk gis nga booy ne nañ bali booy bali ngeen di
Bal yëpp la ñuy bët.
Bët
Bal yëpp la ñuy bët.
bali ngeen di bët.
yëpp
Waaw.
Booy, mais ñooñu dañoo bari ay bal de.
yëpp la booy bët.
Suñu xaar yi ñëw rek. Gën la undu gën la kilim.
Yaa ilaaha illallah. En tout cas am na solo.
Booy dañoo pare de.
En tout cas am déggal booy bi nee na gën la undu gën la kili.
War na Serigne Saliou.
Gën la kilim.
Waaw waaw. Gën la pare.
Nan naa yaa tuur. Daw très maintenant 1000%.
Léegi ak kan nga doon laajaat?
Mais Bou Siteu nañu jël.
Tapha Gueye 2.
Bu Siteu. Tapha Gueye 2 Tarabaxa.
Waaw, du moom mooy may booy sens.
Waaw, mi ngi may booy chance de. Da ngaa bëgg may la chance.
Waaw, na ñëw may ma sens, waaw.
Waa, ñaan ko chance ba xam.
Ci defet la toog. Tapha Gueye 2, bu dee yaa may dëgg, ñëwal may ma sens man Bébé Koña. Yaa ngi may booy sens. Ñëwal may ma sens. Ñëwal may ma sens.
Mais booy yi may chance bëri na ñu ci daan de.
Suñu combat. Waaw, mais man moom
Moo daan Laurent Ndiago, moo daan bu Siteu.
Day nax naxee ba daan la.
Man duma ñooñu. Duma ñooñu de.
La ilaha illallah.
Duma ñooñu de, war na Serigne Saliou Mbacké. Waaw.
En tout cas
Bër ko.
Waaw.
en tout cas mi ngi nekk lu am solo. Xale yi, gars yi ñu leen koy gën a présenté waat. Kii mooy Bébé Koña, di champion, di ndaanaan, dëkk fi nga xamante ni moom mooy diggante Colobane ak Médina. Dëkk yooyu ñoom ñoo ko wër. Ah, Ndakaaru Njaay jël Jóob, mu nekk fi nga xamante ni mooy écurie Colobane mbooloo. Mais lan lañ mën a xaar ci yow sa retour ci côté mobilisation? Parce que am na loo xamante ni Abdou Sarr dee na ma ko, waaye tungu ne lu teew ñuy naataal.
Bay moo de.
Non, man moom duma mës a découragé. Yow xam nga lambu Bawol. Xam nga itam mbëru Bawol. Mbëru Bawol maanaam lambu Dakar dafa métti ci moom.
Dëgg la.
Dafa métti ci moom. Dangay daan sax war a amaat combat mu lay tee. War na Serigne Saliou Mbacké, Bawol Bawol yi dañoo son ci lamb bi. Yaa may dégg? Dangay nekk booy fii nii di entraînement chaque jour, chaque jour doo mën a am combat, xamuñu lan la sax. Barki Serigne Saliou Mbacké, loolu dafa métti quoi. Dañuy te ñun lamb la ñu bëgg, 5 heures la ñuy wàcc dem entraînement, 5 heures la ñuy yeewaat dem ci fajar dem entraînement. Mais lan mooy problème bi? Te dañuy mobiliser, dañuy def lépp. Da ngay gis booy bu daan am toog at du am combat. Booy ba mu daanoon amaat combat, ay combat, ay combat ci moom. Doo xam affaire bi lu muy nirool quoi. Barki Serigne Saliou Mbacké. Loolu
Mais lan lañ mën a xaar juste ci côté mobilisation ak autorités yi dëkkee sa koñ? Est-ce que tamit ñi ngi jàpp say combat? Parce que dégg naa boo jógee gox bi yëpp dañuy jug topp sa ginnaaw.
waaw, gars yi moom ñu ngi jàpp samay combat. Bamba Fall jàpp na sama combat bi passé. Abakara Jàpp na sama combat bi passé. Ñoom ñëpp jàpp nañ sama combat yi. Maire yi nekk fii nii ci koñ bi ñoom ñëpp dañ ciy jàpp. Waa café gi ñëpp gaa yëpp dañ ciy jàpp, boo yeeg yëpp daal. Waaw.
Ak sa mag sa xarit muy Modou.
Ak sama mag Modou. Modou ma koo fay moom itam li muy jàpp ci sama combat moom maaraka day taali. Waaw.
Dafa ma nii micro bi tuuti rek ndax damaa bëgg gaa yi wala gaa yi gisaale la bu baax.
Jili Fay day jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Su ma amee combat dootut lekk dootut naan. Cheikh Thiaw dootut lekk dootut naan. Alaaji Mor sama doomu baay su ma amee combat dootuñu lekk dootuñu naan. War na Serigne Saliou Mbacké. Omar Thiaw gaa yëpp daal dañuy jàpp ci sama combat. Ak sama baay Fall ñoom Baay Salim ñi gaa yi nii yëpp dañuy jàpp ci combat yi. Waaw. Ñoom sang ñoom ñëpp dama jege ñu boxamal ma gaayan aw taw wala ñoom seen yooyu ne ma mbër am mooy loolu ma tam sama poos noppi.
Ne la jëndil cere.
Waaw.
Demal dóori cere.
Waaw, dama door cere waaw.
Mais lan ngay wax promoteur yi nga xamante ni
Yaa ngi dégg, bu ko defee da ngay mën a dem daal yaa ngi comprendre.
Jëla yëkkatil léegi day wax bu baax. Kii bi moytul ma leen balaa muy ma booy comme noonu rek des fois buñ kii rek ngeen wax li ngeen bëgg a wax.
Waaw.
Ayca ba tey Koña yaakaar naa ni li ñu cërale woon ci waxtu bareewul ba li ci des bareetul. Yaa ngi woon ci côté mobilisation ak côté autorité yi, léegi mën nañ wax ci côté mobilisation bi bu baax a baax a baax.
Waaw.
Fan nga toll ci wàccaay bi tey bu combat taxawoon pare nga pour mobiliser?
Waaw, loolu it naa ci sawar a wax waaw.
Yëkkatil kàddu bi waaw.
Waaw. Man moom foo ma fekk pare naa quoi, parce que maa ngi ci li ma war. Li ma war moom defe naa ne nii moom foo ma fekk maa ngi ci. Li ma war mooy dem entraînement yi, heure tëdd jot ma ñëw tëdd, heure entraînement ma dem entraînement, loolu moo war quoi, te man maa ngi ci.
Yaa ngi ci.
Waaw. Di xaar nag combat.
Yow daal pare nga.
Pare naa combat fu mu ñëwee moom ma jël ko quoi.
Mais est-ce que sa gars yi tamit sa booy yi pare nañ?
Booy yëpp a pare, booy yëpp a pare.
Booy pare ngeen.
Fatt nañ fépp.
Seen mbër rek ngeen di xaar.
Mbuub rek.
Ah waaw baax na, yéen a ko wax de.
War a fatt rek
Laa ilaaha illallah de booy fee la ñuy linjaawaate de mafia bële. Ah baax na.
Non booy pare nañu, mafia yooyu ay tapet lañ, duñ dara. Barke Yàlla duñ dara.
Xam nga lu ñuy naan xiiru fas loolu la ñuy linjaawaatee.
Ndeysaan. En tout cas mi ngi noonu Koña ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw. Booy ay kuuput la ñuy door de. Barke Serigne Saliou Mbacké.
Ay Koña waay aja bébé Koña.
Kuuput fii nga nelew. War na Serigne Saliou.
Ndeysaan le grand champion mi ngi noonu gars yi na ko lamb bàyyi xel, day mobiliser, day xeex, day bëre. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi nuyu suñu waa écrit bu baax a baax a baax. Dama leen a plan, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di wax gaa yi itam bu ñu yàkkamti, bu jotee rek xëy na dina ñëw quoi.
Tuuti rek waaw.
Waaw, bu yoon jeexut waaxusul du jeex.
Ah dëgg la.
Waaw, bu yoon jeexut waaxusul du jeex. Te buñ doon may suñu bopp itam du ñu ñàkk dara. Bu ñu doon may suñu bopp du ñu ñàkk dara. Kon nag di leen wax bu leen découragé, ñoo ngi ci lu ñu war chaque jour, ñoo ngi ci lu ñu war. Waaw, xëy na lam moo demee noonu rek, lam moo demee noonu, mais ñu ngi béy suñu waar, ñu ngi ci lu ñu war. Waaw.
Jërëjëf. Kon ñu ngi lay jaajëfal, mais ñu ngi sant bu baax a baax Modou ah.
Waaw.
Modou day sonn say combat ko.
Waaw, Modou moom aw ma fayam moom. Day son ci man bu baax a baax a baax a baax, day son ci man bu baax a baax. Barke Serigne Saliou Mbacké ne nii wallaahi day son ci man bu baax. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla may ko jàmm bu baax, li mu bëgg lépp Yàlla may ko ko. Waaw, ay ñoom baara ñoom gaa yëpp maa leen di ñaanal. Waaw, dañuy son ci man bu baax a baax. Waaw.
Kon Fallou Ndiaye borom Ndiaye production xale baa ngi noonu, Ablaye Diakhaté xale baa ngi noonu, Ouzin production xale baa ngi noonu, day xeex day bëre, te tamit mobilisation am kenn naataabule ko. Saa yu jógee Ndakaaru Ndiaye jël jóob yëpp ñoom ñooy jug, Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane yëpp dañuy topp ki nga xamante ni moom mooy xale bi. Mi ngi nekk fi nga xamante ni moom mooy Colobane mbooloo. Ah ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Kon champion kontaan nañ bu baax a baax. Jërëjëf Koña, bébé Koña wala Koña numéro 2 wala bébé Koña rek ah. Boo leen ci wax rek.
Yëppay Yëppay
Waaw, yëppay débat. Buñ ci jàpp mu validé.
Waaw.
Ay mi ngi noonu, merci beaucoup.
Waaw, jaay.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.